Ay 100,000 laa ilaaha illallaah, man mi wird naa ko, def naa, def naa ko, def naa ko, yooyu yëpp jaar naa ci. Mu mar lool, bëgg sëriñ ba ma eggale sama borom, mu fexe ba am ko. Mu mar lool sama borom, mu sonn lool di wër bay xalaat sax dem Maroc wut fa sëriñ, waaye am ko jógee Maroc ñëw fii, Yàlla dogal mu jokk ci nun. Maanaam mu xalaat sax, ma ne xam naa ne man damay dem maanaam réew yi nga xam ne Cité Abdou Khadre yi nekk Bagdad sax, xalaat woon naa dem foofu, Yàlla xam na ko. Fu ne maa ngi fay xalaat rek, fan laa gis sëriñ ba àgg ci Yàlla boo xam ne day mel comme Cheikh Ibrahima Mbacké.
Mën nañ ko wàcce ci yeneen barab yi, waaye su boobaa maanaam ngan gi day des, ndax nit boo koy ganale jox ko li mu bëgg da ciy baax. Te ñun xam na ni Serigne Touba alxuraan mooy léppam. Moo tax bi mu yëgee nga fi bëgg a ñëw, Serigne bi wax ne nañ ko wàccee ci daara alxuraan gi nga xam ne lépp fi la tàmbale, mooy suñu lépp. Gan guñ mës a am fii lañ ko wàccee. Bi fi sëñ Abdou Lahad mu sëñ Abdourahman di ñëw it fii lañ ko dalal, ndax ñoom xam nañ ne alxuraan mooy seen lépp. Maam Cheikh Mbaye mu sëñ Samba it bi mu fii ñëw it fii lañ ko dalal. Kon ndax ñun amuñu lu gën a rëy alxuraan, moo tax sëriñ bi wax ne nañ ko fi dalal. Kon loolu li muy tegtale rek mooy fonk gi nga xam ne sëriñ bi fonk na ko sang bu tedd bi, ndax keroog bi nga xam ne gise nañ fële sa Kalasaan, la jóg fa mu toog ñëw nuyu ci sëriñ bi, xamal ko ni waxtu mu amee ak yaatu dinaa ñëw siyaar si la. Kon loolu li muy tegtale mooy mbaax gi nekk ci moom, ak woyof gi nekk ci moom, ak bëgg lu baax gi nekk ci moom. Ndax lii ku bëgg lu baax rek moo ko maanaam moo koy def. Ku bëgg lu baax, képp ku mu gis mu baax wala lépp lu mu gis lu baax dina ñëw pour jokk fa ngir mbaax gi nekk ci moom. Ndax nit bu mbaax xasee nekk ci moom rek, lépp lu baax daf koy bëgg. Loolu mooy sababu ay tànkam fii mu yegg si fii. Waaye mbaax googu nag daf ko donn ci maamam Serigne Touba, ndax kenn mënul sëtoo ci moom te mbaax du nekk ci yow. Kenn mënul sëtoo ci moom te doo gis lu baax te doo maanaam doo ko bëgg. Ndax Serigne Touba lépp lu baax dafa dox wutsi ko, da doon jóg di dem di siyaare ji nit ñu baax ñi ngir bëgg lu baax. Kon képp ku sëtoo ci moom, faaw boo gisee lu baax di nga ci sof sa jëf. Loolu mënul ñàkk ci képp koo xam ni sëtoo ci sëriñ bi. Ñun nag am nañ mbégte bu baax a baax, am nañ mbégte bu baax, mbégte boo xam ne mbégte féetu ko kaw, ndax lii sant Yàlla la, sant Yàlla bu baax a baax. Li dañuy wan ni maanaam ñun am nañ yaakaar ñu ci yoon bi, ndax yéen ñi nga xam ni yéen suñuy sëriñ, bu ñu demee ba xemmem ñu am yéen dox ay jéego ñëw ngir siyaar si ñu, loolu dafay tekkal ni am nañ yaakaar ni ñu ngi ci yoon bu baax a baax. Kon lii yéen da nga ñuy yokk maanaam gën a dëgëral, da nga ñuy yokk gëm, da nga ñuy yokk maanaam pas-pas. Ñu ngi sant bu baax di la ñaanal suñu borom dëgëral la. Day wax ne sëriñ bi am na mbégte lool ci sa tànk yi, mbégte boo xam ne mun ko sax génn ci làmminam. Am na mbégte lool bi ma ko yëgloo ni yaa ngi fiy ñëw, Yàlla xam ne da ci bég lool, bég ci lool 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 sax, ndax moom amul ku dul Serigne Touba, amul ku dul Serigne Touba, léppam da ko jaay ngir Serigne Touba. Kon képp ku aju Serigne Touba rek, bu amee yëg-yëgu ñëw seet si ko, mbégte féetu ko kaw ci moom, ndax moom léppam sëriñ bi la, Yàlla xam na ko, léppam Serigne Touba la. Mu wàññi ko waat nag jaayanteeg sëñ Abdourahmane, sëñ Abdourahmane dëral ko fii pour mu tarbiya ñi nga xam ni ñoom ñoo jokk ci sëñ Abdourahmane Mbacke. Sëñ bi boole ko ñun ñu nekk ak moom fii ci dëkk bi di wattu liggéeyu Serigne Touba bi, ndax liggéeyu Sëñ Mbacke mooy liggéeyu Serigne Touba rek, ndax sëñ Abdourahmane Mbacke daraam génnul Serigne Touba, comme yéen ñëpp ni ngeen ko defee, daraam génnul Serigne Touba, ndax ci xasida yi ci la nekk yëngu, ndax xasida yi mooy lépp. Ñu boole ko nag ak liggéeyu Serigne Samba bi nga xam ne moom la fi bàyyi, ndax ñoom bi ñuy liggéeyal lislaam bi liggéeyuñ ko woon rek ngir seen jëmm, ñoom dañ ko liggéeyal ngir ñoom wuutu ci seen ginnaaw. Ginnaaw boobu nag dafa am ñoo xam ne ñoo war a ñëw ngir saytu loolu, ngir dugal ko ci xolu taalibe yi, ndax Serigne Touba li mu fi bàyyi, bu fi bàyyi woon ñu ko taxaw, mën na bañ a demee nii. Kon lépp lu fi nitu Yàlla bàyyi, dafa bëgg ginnaawam am ñu ko taxawee ngir mën a liggéey boobu ba bañ a fay ci kaw suuf. Loolu mooy liggéey bi nga xam ni moom la Xisbu Rahmaan bi yore, muy Liggéeyu Cheikh Abdourahmane Mbacké ak njàngalem Serigne Sam Mbaye ak xasida Serigne Touba yi, ci lii lañ tënku. Ak lépp lu mën a xew it, ñun si lii lañ tënku, ndax loolu dañu gisul lu ko gën a leer, dañu gisul lu ko gën a set, dañu gisul lu ko gën a wóor. Ci loolu lañ nekk, ci loolu lañ Cheikh Abdourahmane Mbacké sant pour ñu nekk ci. Yàlla dogal nag mu boole ñoog jëwriñ ji nga xam ni moo toog nii, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku laabiir, nekk nit ku oyof, nekk nit koo xam ne dimbali benn doomu aadama jaral na ko maanaam mu ñàkk léppam. Dimbali benn nit képp jaral na ko mu ñàkk léppam, ndax fi mu ne jaay na léppam ngir jubal doomu aadama yi, jaay na léppam ngir jubal doomu aadama yi. Kon mënul ñàkk bu demee bay tollu fii, faaw rek képp koo xam ni mbaax a ngi ci sa xol di nga ñëw siyaar ko. Loolu mënut a ñàkk, ndax mbaax gi nga xam ni moom lay jëmbat ci xolu taalibe yi. Ba fii ci dëkk bi bari na ndongo yoo xam ne boo leen gisee di nga xam ni ñii fan lañ bokk, di nga ko xam bu baax. Defe naa loolu moo doon mébétu sëriñ bu mag bi, mooy jubal ñëpp, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, ndax moom amul yoonu boppam, comme ni ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxee woon, sunna si Yonent bi la fekkoon mu ràpp, mu di ko yeesal. Yeesal googu nag du fi jóg mukk ci àddina, du fi jóg. Jamono bu nekk rek yeesal gi day am, du fi jóg. Kon ñu ngi am mbégte di tuub bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati sa kanam, waaye dañ doon feeñal suñu yéene ni am nañ mbégte ci yow, ci maanaam ci sa teewaay bi fii. Am nañ ci mbégte bu baax a baax, am nañ ci mbégte bu baax, Yàlla xam na ko, am nañ ci mbégte lool. Taalib yu bari sax day am ngànt moo tax ñëwuñu, waaye sëriñ bi bëggoon na mu gën a murite nii, ndax fonk gim la fonk, fonk gim la fonk tax na mu wax ne na fi ñëpp daje. Donte nag am na ñoo xam ne fi mu ne ci yeneen yitte, waaye ñu jàpp ni ñoom teew nañu. Di sàkku ci yow ñaanit bu baax, nga ñaanal ñu, ndax lii nga xam ni amee nañ ko, Yàlla maanaam ñu eggale ko fi ñu ko bëgg yóbbu, ndax amuñu beneen yéene bu dul ñu ñëpp xam dëgg dëgg Serigne Touba, maanaam dëgg dëgg Serigne Touba lan la doon jàngale. Yéene boobu képp lañ am, maanaam yoonu Serigne Touba bu set bi wecc wecc wecc, yéene boobu lañ am ci leeral ko bu baax a baax a baax. Di sàkku ci yow rek nga ñaanal ñu, ndax incha Allah ñu mën a yeggale yéene boobu nga xam ne sëriñ bi am na ko ci maanaam ci daayira bi. Di tuub ci kàddu yi, xam naa ni yéene la, waaye nag kàddu yi mbégte rek la, kàddu yi mbégte la. Di la sant bu baax a baax, di la sant bu baax. Xanaa bu fekkee mu ko boro mi ngi fi rek, balaa sëriñ bi di jël kàddu wala incha Allah rek ñu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد ذي التكريم، وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di leen ziyaar yi bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaar sëriñ bi, di ziyaar xalifa bu baax bi fii toog, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax bismillahi ci sa kër, di ziyaar it mbokki taalibe yépp, di sant Yàlla bu baax a baax, di ci am mbégte ci teewaay bi. Am nañ ci mbégte lool, comme ni ko Serigne Samba waxe, ndax gan goo xam ni dafa askanoo ci sëriñ bu mag bi, loolu dara gën a ko rëy, dara gën a koy mbégte. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala jotaay bi di jotaayu ngërëmal Yàlla ak ngërëmalu sëriñ bi. Ñaan nañ ko it te di leen ñaan ngeen ñaanal ñu ko, di ñaan ngeen yàgg fi lool ci ànd ak wér, ba li ngeen di liggéeyal sëriñ bi ngeen am ci lu kawe njort. Di ciy santaat Yàlla baax a baax, ni ko Sëriñ Samba waxee rek, ki nga xam ne mooy sunu jawriñ, di sunu sëriñ bi, sunu lépp, di al muridin Cheikh Abdourahmane Mbacké, Yàlla xam na ni kontaan na ci ñëw gi, kontaan na ci lool, mbokki taal bi yëpp kontaan nañ ci. Ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal ñu Cheikh Mouhidine mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, ndax Yàlla def na ñun ñi ay ndaw lanu. Xëy na li Sëriñ Tuubaa di wax ni: yaa ayyuha subyaan laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu, fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa.
Loolu tey buñ ciy góorgóorlu, di ci jéem a xar sunu tànk tubay, di jaamu Yàlla, di jéem a góorgóorlu ci li Yàlla bëgg, di moytu li nga xam ne moom la Yàlla tere, xam dara ci sëriñ bi, ba bëgg ko suñuy xol, di ko dund ba di jéem a doxe ni mu bëggee, gannaaw Yàlla Cheikh Mouhidine nii la. Ndax Yàlla dafa dogal amul dara yitte lu dul boroomam subhaanahu wa taala, amul benn yitte lu dul jaam ñi jub, waaye amul benn yitte lu dul Cheikh Abdourahmane Mbacké. Léppam Sëriñ Tuubaa la, léppam Cheikh Abdourahmane Mbacké la. Dafa jël léppam jox ko sëriñ bi ba jeexal tàkk, desewul dara, léppam sëriñ bi la. Yàlla dogal it am fu mu nekkoon, loolu yëpp moom dégg na lu ne, def nañ ko lu ne, waaye nag mu ànd ak sëriñ bi rek. Te xam ngeen ni sëriñ bi moom ko ànd ak moom rek dangay gañe ci àdduna, gañe ci àllaaxira. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla. Ginnaaw ba nga xamee ni ànd ak sëriñ bi di ko liggéeyal, ba ñoom sëriñ bi gis liggéey boobu, rafetlu ko, bëgg ko, yaakaar ko, gis ni mu rëyee, ba ñu ñëw di ko ziar si. Kon loolu dañ ci sant Yàlla baax a baax. Day wane ne rek li nga xam ne moom mooy liggéey bi, li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëgg, moom la Cheikh Abdourahmane Mbacké bëgg, moo taxoon muy jàngale, moo taxoon muy sonn ci yoonu Yàlla, moo taxoon Cheikh Mouhidine ñi di sonn ngir jaam ñu jub. Kon loolu yoon woowu ñu ngi ci, kon ñu ngi ciy sant Yàlla baax a baax. Yéen tamit ñu leen di sant, ndax lii daf ñu yokk fit, daf ñuy yokk tamit dëgër laay, ndax dara gënul ko rëy, dara gënul ko rëy ci li nga xam ni moom ngeen di def nii, dara gënul ko rëy. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaye nag di man ñu ngi lay ñaan, kilifa gi ñu ngi lay ñaan nga ñaan Cheikh Mouhidine mu yàgg fi. Yàlla xam na ni de bu fi yàggee de, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon ci jaam ñi, sëriñ bu mag bëgg ko ci jaam ñi, sëriñ Samba bëggoon ko, Cheikh Abdourahmane Mbacké bëgg ko, Yàlla xam na ni daañu ci am lu kawe njort, ndax dara du yitteem lu jaam ñi tege ci njàngaleem Yàlla ak Yonent bi, njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njàngaleem sëriñ bi. Te xam ngeen njàngaleem sëriñ bi mooy njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li nga xam ni moom la fi Yonent bi bàyyi woon, Sëriñ Tuubaa bàyyi ko fi, moom la Cheikh Abdourahmane Mbacké ñëw di ko yeesal. Te xam ngeen len lu ne dina am koo xam day taxaw taxawaay boobu ngir di wane njàngale moom. Kon loolu it dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, dañuy sant Yàlla bu baax, dañ ci sant Yàlla bu baax, di la wax bismillah, di jéglu ci kaddu bu baax a baax a baax. Déglu kaddu yi dafa fekk ne rek ndigal la, te ndigal moom ni sëñ bu waxee, sëñ bu mag waxee rek, laa tafaalu shay'an bi ghayri izn fal iznu shartun fi qabuli sha'n. Bu leen jëfe dara ci lu dul ndigal, ndax ci ndigal la ñuy nangoo jëf yi. Kon ñu ngi leen di tubal baax a baax, rawatina Cheikh Mouhidine ñu ngi koy tubal baax a baax ci kaddu yi ci kanamam. Waaye nag bu ñu ko waxee woon rek, ndigal gi rek moo ko waral. Ñu ngi sant ñëpp tamit di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi ziar mbokk taalibe yëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, te di jiital ci ziar bi kilifa jotaay gi muy Sëñ Abdou Lahad Mbacké, muy Sëñ Abdul Xafour indi Maam Mor Jaara. Waaye nag di ci teg suñu jàmbaar ji nekk suñu kanam muy Cheikh Mouhidine, nga xam ni sëñ bi daf ma wax ni kàddu yi ay kàddu cant la, waaye ay kàddu fas kóllëre la ca jiitu mooy nemmeeku, ndax yàgg na koy bëgg, waaye tey nag suñu borom dogal. Ndax bañ dajee ci Kalasaan, sëñ bi mu ngi doon am yéene ngir bu ñëwee Ndar rek jotaay bi mën a am. Jotaay bi nag sëñ bi daf ma wax ni ñaar ñi leen tudd muy sëñ Saam ak sëñ Abdourahman, ndax sëñ Saam yaakaar naa bépp murit buy dox ci kaw suuf guddi yi ñu toll waroo xëy te doo déglu sëñ Saam. Bépp murit buy dox ci kaw suuf waroo xëy bis te déglu sëñ Abdourahman, ndax mooy ñaari ponk yoo xam ni murit yëpp fa la ñu war a tënku ngir mën a dem. Ndax wax na ni sëñ Saam maamam lañ ko tuddee, sëñ Abdourahman magam la, kon dafay mel ni kon këram la ñëw. Sëñ bi nag moom yaakaar naa li ñuy wax ci moom mooy dañ ni soo bëggee xam nit da ngay xool ñuy jaxasoo moom. Te mbokk taalibe yi nekk fi yaakaar naa miin nañ leen lu bari ci dëkk bi, miin nañ leen lu bari ci mbooloo yi, waaye tënku ak tege ci siraatal mustaqim lañ leen xamee. Ñu jaxasoo moom lu bari ci ahlu xasida, ci bisu xasida yi ñuy def ak yépp, nga xam ni ba ci waxtu soo leen ko joxee ni leen waxtu sàngam ngeen war a barkeelu, Waxtu woowu balaa muy teg simili daan yegg si. Soo leen ne waxtu ñaar, waxtu sàngam ngay noppi, balaa muy noppi waxtu jot ñu noppi. Loolu bokk ci seen tënku ak ci seen gëm waxtu. Sëñ bi nag dafa waxoon ni tey daa ñëw ngir nemmeeku daara ji, siyaar sëñ bi, waaye fasanteeg moom kóllëre, ndax xam na bu baax li muy liggéey ci biir dëkk bi, ndax moom waa dëkk bii la, waaye ku ne xam ne li mu fi yëngal sax bariwut, ndax xam ni jamono fi mu toll ak yëngu-yëngu yi fi mu toll moo taxoon mu ni moom it fu ku ñu jaxasoo ku ne rek dana xool sa doxin, xool sa pas-pas ba xam ni kat yow mii mat ngaa jàpp. Waaye sëñ bi moom ku ne xam na ni ku neex a jàpp la, ndax bu sëñ bi ne woon ci jamono du soppi toogaayam, ndax ci li mu ne ku ne bëgg nga cee nekk ak sa taalibe. Kon sëñ bi nee na ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax ci taxawaay yi, santaat bu baax a baax a baax loo xam ne ñoom la waroon te yéen a leen koy defal. Xanaa nag di soññaat suñu bopp rek, soññaat bokk taalibe yëpp rek. Sëñ bi dafa wax ni jotaay yi moom rek moo mat a sàkku, ndax jotaay boo xam ni alxuraan lañ fay jàng, xasida lañ fay jàng, waxtaanee fa gaa yu baax yi. Nee na jotaay yooyu rek moom lay wër te jotaay yooyu la fekk fii. Kon nee na mi ngi leen di santaat bu baax a baax ci xasida yi ngeen leen yëkkati, te xasida yi nekk loo xamante ni gan boo mën a am xasida yi jàngal ko ko moo gën a kawe loo mën a am, te jàngal gi ngeen ko fi jàngal teewlu na ko te dugg na ci xol yépp. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Xanaa rek di wax ni tànk yi bokk na ci tamit jotaay bi ñu ñu àndal sëñ Moussa Bey, nga xam ni taalibe la ci sëñ bi, waaye moom it jëmmam ku ko xool xam ni ku doon roy sëñ Abdourahmane la, ndax bëri na sax dañ ko daan jaawale ci biir dëkk bi ci tënkoom ak ci bëgg sëriñ bi. Moom la sëñ bi àndal jotaay bi. Moom it bëggoon nañu mu gën a yaatu, waaye sëñ bi moo doon bañ a teg coono rek. Ñëwoon dafa bëggoon a ñëw siyaar lii sax kawe na suñ jot, ndax sëñ bi daa bëggoon a ñëw rek saafonteeg sëñ bi rek bàyyi nekk liggéey bi. Waaye lii maa ngi koy wax sëñ Moussa léegi ni que lii de kawe na lool suñ jot, ndax suñ ko xamee woon nii ñu nit waaj noo xamante ni da ngeen xam ni kat jotaay bi bàyyi nañ ko xel. Waaye nag bis yamul ci benn bis. Waaw, xëy na rek di leen wax ni sëñ bi dafa wax ni ma fàttaliwaat leen ni bis bi sax xëy na xam ngeen ko, muy bisu jëy suñ bi ñuy amal fii. Te bis boobu tamit ginnaaw ba amee ndigal ci Sëñ Muntaxa, bis boobu lañ ca jublu mooy kenn mënta wax lislaam te doo wax waa Badar, ndax ñoom de bu lislaam yegsee fii ñoom a tax. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ci mag ñi ne leen yéen de saaba yi ñooy seen baay ci lislaam, te ñu nit mag ñi ñooy suñu baay ci lislaam. Kon nag bis boobu la sëñ bi wax ni waa Badar yooyu la sëñ bi ni kat Ndar kat war na leen mën a kañ, ndax kat fii la Sëñ Tuubaa waxee ni dëkk bii la sëriñ bi waxee ni suñ borom boole na ka waa ahlu Badrin te mosta tàqalikoo ak ñoom. Kon sëñ bi nag am tawfeex ginnaaw bañ bokk taalibe yu bëre, kuréel yu bëre amoon yéene taxawal loolu ci barkeem nag ak barke maam, ci ndigalum sëriñ bi tamit ci la loolu sosoo fii. Ren tamit ñu troisième édition bi ñu war ko amal fii, ànd ak bokk taalibe yëpp. Sëñ bi nag ni bis boobu tamit bis bu jàng alxuraan la, jàngum xasida, dox comme seen melokaan yi ni ngeen koy defee, nga xam ne yëre yu weex, kaala gu ñuul. Te loolu tamit bokk ci yi nga xamante ni day ndolal lislaam, ndax keroog Badar googu wax nañu jullit yi yëre yu weex lañ sol ak kaala yu ñuul ngir ñu mënoon a ràññee, ñu xam ni kat ñii ñoo ñu dëggal. Bis boobu tamit kon sëñ bi dafa wax ni loolu moom mooy colinu bis bi. Lañ fay def tamit mooy suñu xëyee dañuy jàng alxuraan ba waxtu tisbaar, bu ñu xewloo ba noppi daal di dox nag dem ca place ba. Suñu demee place Abdoulaye Wade nag lañ fay def maanaam mooy kuréelu jëysun gi dañuy dajale. Loolu tamit la ci sëñ bi jublu mooy ñu tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Mënoon na wax ni kat mën naa woote sama kër maam, ndax moom am na gàmmu maamam, waaye dafa ni bis boobu kat na tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi, nañ ko tudd ku dul Sëriñ Tuubaa ak waa Badar.
Nga xam ni kon Ndar la ak li ko wër, mbokk taalibe yi nekk Ndar ak li wër yëpp, kuréel yëpp ñooy daje, ñu def kuréel Jeysun, jàng Mafaatihul Jinaan bi ngeen doon jàng léegi, air bi ngeen ko doon jàng te mooy air waa Daaru Muxti, moom lañ ko bëgg jàng. Bu ko defee, bu ko mag ñi defee, tout tànk yi def ko, soxna yi tamit ca lañ bokk, ndax bëri na loo xamante ni dañuy tudd góor Yàlla yi te soxna yi bokku ci. Waaye nag soxna yi ñoom ci durus bi lañ leen féetale, dañoo tànn xasida Tuxfatul Muxtadarain féetal leen ko ñoom it, bis baa mu nekk seen mat. Kon ngir bañ a guddal rek, ku baax yi, sëñ bi loolu la ñu woon, nañ ko leeral mbokk taalibe yi, leeral na ko, yëgal leen ko tamit, ngeen xam ni bis boobu seen bis la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, comme niñ koy àndee ak mbokk taalibe yëpp rek. Sëñ bi dinañ ko yaatal, bu ko defee mbokk taalibe yi xam que le 5 janvier lay doon, incha Allah, bu bisu xasida bi jàllee ba dellusiwaat une semaine ci lay am. Kon ñu ngi leen koy yëgal ci xam ni daal seen bis la. Jumaay murid dañuy yendu, bu ñu xëyee fa la ñuy nekk, njàngum alxuraan gi fa lay amee, duruus bi ak njàngum xasida gi. Suñ demee nag ba ginnaaw tisbaar, ci la ñuy def nag ay sàppe, daal di dox nag jëm place ba. Waaw, loolu nag danañ ci am mbégte lool. Sëñ bi nee na boo ci teewee. Waaw, ndax année biñ ko dëkk def, sëñ Ablaye Xadim moo ko ubbi. Xasida gi ñu fa jëkk jàng mooy Mawaahib bi, moo ubbi tarjumaan bi. Biñ ko jàngee ba mu noppi, moo ko tëj. Waaw, kon sëñ bi daal nee na ñu ngi la koy yëgal, ci la ko jot ji maye, dana doon sagub waa Ndar lool ci jataay boobu gis la fa, ndax jataayu bu lislaam la, waaye jataayu tamit kañ waa Badar la. Xëy na bu ñu jullee timis nag, dana am waxtaan wu gàtt boo xam ne ci waa Badar lañ koy def, wax ñooñu ñooy ñan, xisatul Badar mooy lan, wax ji jëysun bi ñuy dégg te nit ñi xamuñu ko, daal ci def waxtaan wu tënku rek. Balaa gee nag jotaay bi ñu daal di lem jotaay bi. Waaw, daal yëkkati jotaay bi. Jotaay bi noonu lay tëddee, année yëpp noonu lañ koy defee. Kon sëñ bi ñu ngi ci sàkku ñaan, di ci sàkku tamit ngeen fasal ci mbokk taalibe yëpp ba ñu jekk ko ca lañ ca bëgg a def, lañ ca bëgg yëpp rek, lañ ca bëgg a amal, ñu mën ko jekku comme nañ ko mënee. Xam naa ni kàddu yi du ma guddal, yooyu la ñu waxoon, ni ñu ko waxee woon sax daf ñoo bett, waaye daal sëñ bi daal jàpp na kóllëre gi te bëgg na ñu koy doxalante. Waaw, ca Tuubaa ak fii ak fépp rek, ci lu ngeen nekk mu xam ko, di ko yëg, bataaxal yi buy ñëw ci moom, moom it lu mu nekk rek ngeen ànd ko. Te ndax moom loolu ma wax léegi ni ma diine ji moom àndandoo rek la, rawatina nag ay taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam ne ñoo bokk pas-pas, bokk lu ñu bëgg, bokk fañ jëm. Loolu la ñu woon kàddu yi nañ ko jàllale. Sëñ Moussa moom it ba jox ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziar sang yu tedd yi fi teew. Tey seere suñu mbégte daal, ndax fii ku fi dugg rek, maanaam te bëgg Yàlla, am na loo fi yëg daal. Loolu nag, maanaam jëmm ji nga xamante ni moom lañ fi tudd, muy sëñ Abdourahman ak sëriñ Saam, képp koo xamante ni maanaam defoo àdduna muy kër, nga bàyyi xel sa ëllëg, faw maanaam nga leen di teewlu daal, faw nga leen di teewlu. Ñun nag sëñ bi ñu jàppee nii, wax na ma ko, ñu bëgg ñu ñëw fi, ndax Yàlla dafa dogal ni moom suñu wëllëre la, dettalu tay sax. Ah, ma ne ko de foofu nga jëm bi sama kër la, ndax foofu si Abdourahman Yàlla daf ma boole woon ak moom. Loolu Yàlla moo ko dogal. War na Sëriñ Tuubaa, maaxuus moo ma ko jox, loolu du maaxuus. Toolam itam daan naa jóge fii Ndar dem di fa liggéey, ba mu boole maag doomam bu ñuy wax sëñ Abdul Xuddus. Yaakaar naa bi muy tudd tu tànkam ñoo fa daje. Sama kër la. Léegi nag kër gi tamit, kër sëñ Muhyiddin, ñëw naa fi ñetti yoon pour sàkku ziar jëmm ji, waaye Yàlla dogal ci dogalam mënuma ko gis. Jëmm ji laa fekk te ca kër gi. Yàlla mi may dégg nag, te moo tax may wax ngir sopp ak bëgg gu ma bëgg sëñ Abdourahman. Ku baax rek muy bëgg ku baax. Jëmm ji ku baax la. Te Mamor, sëñ Mamor Jaara borom saam, sëñ Sam Mbay moom lañ ko duppee, way juróom moom la ko duppee, mooy maamu kii toog, moom way juróom duppee ko sëñ Abdul Ahad Mbàkke, moom mii toog.
Mu yàgg may wax mu bëgg gis gi mu bëgg gis jëmm ci ngir liggéeyal lislaam bii, jihaad bii muy def di liggéeyal lislaam gi, ngir moom mu tàbb ci ak mbooloom. Sunu borom ci ay dogalam ñu ñëw ni ma daje nañ ca Kalsaan. Yooyu yëpp du hasard nag, coïncidence divine la daal, mooy ay dogalu sunu borom la. Ba tey mu sàkku ñëw fii ci daara ji ziar si ko. Kon baax rek moo ko ñor. Waaw, dundal lislaam moo ko ñor. Ndax mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, gëm Yàlla, gëm yonent bi, nii lañ daan dundale lislaam. Waaw, dañ daan fekk seen ku baax, ñu dem fekki ko, saafoonteeg moom, jaxasoog moom, ngir lan? Gën a mën a yaatal sunna sa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal borom Tuubaa bi. Loolu nag li tax ma koy wax mooy ñi lëndëmal, ñi ngi lëndëmal de. Waaw, bëri lu ko niru te doonu ko. Sëñ Tuubaa la ka tax wàcc ci kaw suuf, jubal doomu aadama yi, tegtal leen Yàlla, baatu Yàlla féete kaw, ñu dund sunna sa Rasulullahi moo ko tax a jóg. Dara àdduna ñoru ko, ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te nag ñi nga xam ñu ci safaan ñoom, yaakaar naa ni ñu koy doxale ak ni ñuy def, am nañ fit te gënu nañ riir. Kon ñi nga xam nag ñoom ñu ngi koy teg ci sunna, di ko teg ci dëgg, ñoom tam war nañ fexe ba lëkkaloo, ba fexe ñi nga xam te ni ñoo réer ñu gindi leen, ruu yu réer yi. Waaw, Sëñ Muhyiddin nag dañ koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax lii du hasard. Cheikh Abdourahman bi mu jàngee ba pare dafa ñëw Ndar, waroon dem Mauritanie, ñu ni Sëñ Abdou Xuddus moo ko fi yabal, waaye kër Sëñ Ahmed Jaxate la dale. Jàng indi ko fi woon de. Ba mu ñëwee foofu dafa waroon jàll Mauritanie, waaye mu far fa toog di jàngale, di jàngale. Kon tey bu amee koo xamante ni ci njabootam la bokk, ñëw fii Ndar di gindi ruu yi, di gindi jaam yi, di leen teg ci saatu ma ne loolu du hasard. Yal na nga ko fi yàgg def. Murid yëpp nag dama koy wax fu ma dem, Sëñ Tuubaa leen la la sas, bala sa ruu bi di rot nga am ridwaanullaahi. Loolu du ay caaxaan, ngërëmal Yàlla ku ko bëgg am faw nga am noo doxe. Ridwaanullaahi dafa am ñu koy wute ak ñu koy sàkkoo. Képp koo xam nekkoo ci loolu, da nga tawat, demal nga faju ci. Ndax loolu la Sëriñ Tuubaa digal bépp murid. Yow bala sa ruu gi di rot, fexeel wut ngërëmal Yàlla. Kon murid bu am beneen projet bu dul wut ngërëmal Yàlla, yow yaa ne ci la la neex, waaye Sëriñ Tuubaa li mu digle mooy loolu. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu wér, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di siyaara mbokk taalib yëpp, di siyaara suñu sëriñ, Sëriñ Abdul Ahad, di koy siyaara wér, di am mbégte lool teewaayam fii. Loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar wér, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Sa turandoo Sëriñ Abdul Ahad dafa wax ne nit bu fekkee dañuy méngee maanaam sa wax démb ak sa jëf tey mu doon benn, loolu mooy nit. Ah, yow nag daje woon nañ ci Kalasaan, wax dëgg Yàlla am loo wax, li nga wax nag maanaam tey dañ ko dëggalee jëf, kon nag jërëjëf. Kon loolu sant nañ ci bu baax a baax a baax, sant nañ ci wér, sant nañ bu baax a baax a baax, sant nañ bu baax, kon sant nañ bu wér. Kon loolu dëggu la te turandoo Sëriñ Abdul Ahad, macha Allah, loolu lañ ko xamee woon, mooy dëggu, ah, dëgg bu yéeme sax. Kon sant nañ bu baax a baax. Am na ki wax Sëñ Jiil, xam naa ne sa doom baay lay doon, mu doon sa doom. Moom bi ñuy dugg ci yoon murit, moom laa njëkk xamanteel. Wax dëgg Yàlla, gaa yi fi nekk yëpp xam nañ ko, surtout Maam Mor Jaara la, ku baax la lool, suñu xarit la lool sax. Waaw, ñoo dañuy faral di ñëw. Waaw, ku baax lool. Kon ñu ngi am kontaan bu baax, ñu sant Yàlla wér, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Yàlla wér. Sant nañ la daal bu baax a baax, ndax lu yomb, wax dëgg Yàlla, jóg te Yàlla rek tax, amul lenn loo tax jóg, muy Yàlla kese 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 kese, loolu jafe la, loolu jafe la. Kon wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax a baax, sant nañ wér. Di sant tamit soo mbokk taale bi, Ku baax kii bëgg Cheikh Abdourahmane tamit, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax ñun de amuñ ko ñu Cheikh Abdourahmane, amuñ ko ñu Cheikh Abdourahmane Mbacké. Xam ñëpp xam nañ Cheikh Abdourahmane Mbacké moom léppam da ko jox Serigne Touba. Cheikh Abdourahmane dafa jël mbiram yëpp jox ko Serigne Touba. Ñun de ñëw nañ am ay kasit yoo xam ne dañ ko yëkkati, dañ ko seddale Serigne bi, am kasit yu yëkkati jëme ko Serigne bi, waaye dafa wax ne su sañoon ñu jël turam ñu dindi ko def fa tur Serigne bu mag bi. May laaj Serigne bi nag ndax loolu mos a gis Serigne bi ko def. Ak déglu waxam moom Cheikh Abdourahmane Mbacké, ak déglu wax Serigne Sam. Nun de lii rek mooy suñu secret. Lii rek ñetti yi kese mooy jàng xasaay Serigne Touba yi, déglu Cheikh Abdourahmane Mbacké, déglu Serigne Sam. Suñu amee leneen luñ ci boole di xanaa waxtaane bi ñu waxtaane Cheikh Abdourahmane Mbacké muy suñu sëriñ. Maanaam di wax, di waxtaane, di ko waxtaane. Xëy na moom su sañoon sax ñun sëriñ bu mag bi rek la ñuy wax, waaye bëgg buñ ko bëgg moo tax mënuñ ko ñàkk waxtaane. Ndax dama koy faral di wax, ma ne tey ba fekkoon dafa am koo xam ne dafa dem ba muy gistu wala garab buy faj yaram, moom mu dem ba gis ne am na benn garab boo xam ne mën na faj feebar boo xam ne ñëpp ñu ngi jànkonteel feebar boobu, ñëpp ñu ngi wëru maanaam garab buy faj feebar boobu, te ñëpp ñu ngi ko am, te moom mu dem ba gis ko, ndax yàlla na moom mu noppi, moom mu noppi, moom mu naan garab gi wér rek noppi, te du wax nit ñi man de gis naa garab sangam, képp ku ko naan maanaam nga wér. Te wóor na la ne sa diggante ak sa borom, kenn ku ne soo dee lépp loo mus wax ak lépp loo mus def, loolu yëpp dana leer. Waaye garab boobu nga xam ko, garab adul rek, est-ce que daa ko noppiwaale? Nun nag mooy loolu mu ñu dal ci Cheikh Abdourahmane, ndax dañuy gis ne jàng kasaay Sëriñ Tuubaa yi ak déglu Cheikh Abdourahmane Mbacké, déglu Serigne Sam, man de lii man maa gistu, te nga boole ko di waxtaan Cheikh Abdourahmane Mbacké, di ko waxtaane, man de man maa gis loolu, képp kum ko mus def loolu mu def ko, wallaay mu ragal Yàlla. Ndax yoolu man tamit, est-ce que man tamit am naa fit bu toll ne loolu ma denc ko sëriñ bi, ma laaj la ko, mu xam ne lii dafay faj jullit ñi, li leen di faj, da leen di faj, te loolu moo dem ba gëstu ko ba xam ko, te ab benn tubaab soo gëstu woon tey loo xam ne mbir àdduna la ba moom mu xam ko, est-ce que moom dana ko jaay te dana ko wax tamit pour nit ñi jëriñu ci. Waaye man tamit yaakaar naa ne waruma gis lu mel noonu pare, te wallahi loolu dum ko gis. Ñu bari dañuy jaaxle di wax ma man lan laa jox taalibe, maanaam biñ mel niñ mel, joxuma leen dara lu dul teg leen ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam moo teg leen maanaam li Yàlla santaane, moo teg leen li yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane. Waaye moo leen di déglu Cheikh Abdourahmane Mbacké, ma leen déglu maanaam Serigne Sam, ñuy jàng xasaay Serigne Touba yi, génnuma lii. Te loolu sax dem, loolu nag bi ma demee ba koy def sax, dama bind Cheikh Abdourahmane Mbacké lettre, ma dem ba ci man de li ñett yi laa bëggoon tënk taalib yi, mu ne ma tënk leen, mu ne ma tënk leen ci. Ndax xam nga ni taalib moom amul lenn lu war a def lu maanaam mu am ci ndigal ak lu mënti doon. Man moom loolu ragal naa ko lool sax. Kon sëñ bi ñu ngi jégalu bu baax, ñu ngi tuub bu baax, di kontaan, di kontaan rek, kontaan bu baax a baax. Sant nañ bu wér, wax dëgg Yàlla sa teewaay bi sant nañ lool sax, sant nañ lool. Nga ñaanal mbokk taalib bi yëpp, nga ñaanal leen. Wax dëgg Yàlla man de sant naa leen lool sax. Damay wax ne man ñaar mbir rek laa gis ne mooy loo xam ne man maanaam loolu dem koy sant Yàlla lool sax ginnaaw bi ma nekkee jullit, mooy boole bi ma Yàlla boole Cheikh Abdourahmane. Ginnaaw bi ma gisee Serigne Touba mu boole ma Cheikh Abdourahmane, maanaam leneen lu toppaat mooy boole bi ma Yàlla boole ak mbokk taalibe bi. Ma lay seedeel leen di ñii nii suñ waxoon tey may xare Badar ba ngay wax, suñ waxoon tey dañuy xeex lislaam, wallahi ñu bëri daañ dem, ñëpp mun naa wax ne sax ñëpp daañ dem. Am na fi ñoo xam ne suñ laajoon bakkan ngir lislaam, te ñu ne rek maanaam Cheikh Abdourahmane Mbacké moo woote nit ñi nañ dem xeex lislaam, wallahi dañuy dem. Loolu nag damay sant Yàlla lool sax, ndax man de fii laa toogoon bëgg sëriñ, gis nga fii ci ko étage fii laa nekkoon, fii laa nekkoon bëgg sëriñ lool. Ñii ñëpp seede nañ fii maa ngi àndoon ak ñoom, yàgg tar bi ay nit ay 100 000 laa ilaaha illallaah, man mi biir naa ko def, def naa ko, yooyu yëpp jaar naa ci. Mu mar lool bëgg sëriñ ba ma eggale sama borom, mu ma fexe ba am ko. Mu mar lool sama borom, mu sonn lool di wër bay xalaat sax dem Maroc wut fa sëriñ, waaye am ko jógee Maroc ñëw fii, Yàlla dogal mu jokk ci nun. Maanaam mu xalaat sax ma ne xam naa ne man damay dem maanaam réew yi nga xam ne cité Abdou Khadre yi nekk Bagdad sax xalaat woon naa dem foofu, Yàlla xam na ko. Fu ne maa ngi fay xalaat rek fan laa gis sëriñ ba àgg ci Yàlla boo xam ne day mel comme Cheikh Ibrahima Mbacké. Lu ma tax keroog ba ma demee ba Daaru Mus gis Cheikh Ibrahima Mbacké jàkkaarloog moom, gis ko, ma ne jëmm jaa ngi ci biir réew mi, Jëmm ju mel nii muy fii. Sëñ bi dama jaaxle lool sax, xam ne kii mu ngi fii. Wala njëg sa Ibrahima Mbàkke, sëriñ bi nit ñi xamuñ ko njëgam, wala murit yi loolu ma tax kenn du Sëriñ Tuuba, kenn du Sëriñ Tuuba. Ndax xoolal rek sa Ibrahima Mbàkke ni mu mel, nee na amul dara lu mu yaakaar àllaax lu du bëgg Sëriñ Tuuba. Kon kan mooy Sëriñ Tuuba? Kan mooy Cheikhul Khadim? Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, sant nañ Yàlla ba wér. Sëñ bi wax na ko léegi, ku baax rek mooy bëgg ku baax. Kon nag jërëjëf. Am na ku ñëwoon ci benn saxaab Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko dama la bëgg. Mu ne ko Allah, mu ne ko danga ma bëgg. Mu koy laaj ndax ba ma bëgg bay mat ñetti yoon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bëggal. Mu ne ko na bëgg, ndax Yonent bi wax na ne ñi bëggante te Yàlla tax, Yàlla saxal na ci boppam, maanaam moom Yàlla mu bëgg leen, te Yàlla comme bëgg foo jëm. Kon soppante te Yàlla tax, jàppante te Yàlla tax. Maa ngi jégalu xëy na wolof bi, maa ngi tuub bu baax a baax. Kenn xamul maanaam nu mel ci jóg rek dem seet sa mbokkum jullit rek, amoo ji maanaam lan lu dul rek seet ko te Yàlla tax. Loolu lu for la. Kon nag yal na la Yàlla fay, sëriñ bi. Kon jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Mbokk taal bi yëpp tamit kontaan nañ bu baax, bëgg nañ bu baax a baax a baax. Kon jërëjëf, ñu tuub bu baax di jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Barke Ibrahima Mbacké.